Ku si nekk si turam ak santam, di jiital si nuyu bi borom kër gi, sëñ Kara bu sëñ Koso Asuloo, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboole mu njabootu sëñ Koso Asuloo. Di nuyu itam sëñ Mouhamadan bu sëñ Bass Anta Niang, di ko nuyu, di ko ziyaare. Di nuyu itam sëñ Modou, moom it sànq tamit di wax ni synthèse bu mu def sànq am na solo, moom tamit maa ngi koy ziyaare bu baax a baax. Di nuyu tamit sëñ Kara bu sëñ di nuyu sëñ Koso bu sëñ Kara bu sëñ Koso Asuloo si initiative bi mu def, maanaam jotaay bi jagleel ko jeunesse bi, muy lu ama am solo. Di nuyu ñëpp ñu fi teew, di rafetlu bu baax a baax seen teewaay. Man nag maa ngi présenté wu, maa ngi tudd Moustapha Badji, nekk technicien de santé, nekk infirmier chef de poste fii ci Sarsara. Ba tax na comme jotaay bi di nga ko jagleel jeunesse bi, te jeunesse mooy loo xam ne tubaab da koy wax vecteur. Booy jot, booy wax kàddu nga bugg ñu jottalil la ko ba mu egg fu mu war a egg, boo jafandoo ci jeunesse bi rek, comme jotaay bu mel nii, buñ fi jógee say wax boobu fu nga bëgg mu egg di ngeen ko fa eggale. Léegi dama bëgg wax tuuti ci wàllu santé, wér-gu-yaram. Bu ñuy wax ci wàllu santé, dama bëgg wax ci santé ak bien-être. Wér-gu-yaram nag mooy loo xam ne moom la ku nekk di ñaan, te moom tamit la ñuy yéene ñëpp. Boo xoolee ñun waa Kër Docteur, bu ñu sañoon kenn du feebar, bu ñu sañoon kenn du fa ñëw. Waaye nag wér dafa am, wéradi am. Ba tax na ma bëggu accès waxtaan wi maanaam ci ñaari ponk yooyu, wér ak wéradi. Wér nag, comme nu mu ko waxee léegi, mooy loo xam ne ku nekk moom lay ñaan, ndax képp koo gis ci lépp lu muy munta yëngu, daa fekk mu am wér-gu-yaram. Lépp lu waay di def, daa fekk mu am wér-gu-yaram. Comme ni ko Olof Njaay di waxee rek, bu soxla bu dee ñaar, daa fekk wér-gu-yaram taxaw ba pare. Ba tax na kon wér moom la ñuy ñaan, di ko ñaanal ñëpp. Waaye tam comme nu wér amee tamit, wéradi tamit noonu la amee. Waaye wér ak wéradi ñooy ànd, te tamit àdduna nag moo demee noonu, wéradi munta ñàkk ci àdduna. Comme nu wér amee tamit, wéradi noonu la amee. Te yàlla na yéex, waaye ku nekk ci ñun di nga dem bés boo xam ne di nga tolloo foo xam ne wéradi dina ñëw fëgg sa bunt, ñëw di la ganasi. Ndax dund ak wéradi ñoo ànd, dund ak feebar. Di nga xëy ba feebar ñëw ganasi la, fëgg sa bunt. Moo xam day ñëw dalay tisadi, moo xam dalay sonal, moo xam day indi ay jafe-jafe. Waaye bu fekkee ni feebar boobu nga xam ne dalaa ganasi, nga xam ne mënut a ñàkk, mook dund ñoo ànd, bu ñëwee am na ci tolluwaay bu mu lay fekk, dina indi ay jafe-jafe. Ba tax na lu ñun waa Kër Docteur lu ñuy sàkku ci nit ñi mooy maanaam ñi fagaru, ndax fagaru moo gën faju. Waaye ku nekk tamit balaa ngaa fagaru, dañuy naan balaa nga ne naam ne fa. Balaa ngay fagaru da ngay xam lan ngay fagaru. Te loolu luñ siy sàkku mooy nit ñi ñu ñëw kër docteur, ñu teel a ñëw, li ñuy wax consultation précoce. Waaye seetlu nañ askan bi balaa ñoo ñëw daa fekk daa am lu ñu yëg seen yaram, wala wér-gi-yaram, wala feebar sonal leen, wala ñu gis lu ñu xamul, ci la ñuy soog a ñëw. Waaye tey prévention bu njëkk, maanaam fagaru bu gën ci wàllu faju, mooy nit ki dafa war a ñëw kër docteur, même bu ko dara jotul, mu waxtaan. Bu waxtaanee ñun, ñu échanger, ñu weccante kàddu, dina fa gëlee njëriñ. Ndax tey boo ñëwee kër docteur, ñun lu ñuy njëkk def, lu ñuy wax lu gën a basique, lu njëkk def mooy dañuy jël lu ñuy wax say constante. Dañuy xool sa température, dañuy xool sa tension, dañuy xool sa xol bi du muy dawee. Dañuy yegg sax ba xoolal la, maanaam ay defal la test xool ndax amoo suukar, mooy test diabète. Ndax jamono yi ñu toll nii, diabète tam bokk na ci lu ñuy wax maladie chronique, te tey moo lëmbee askan bi. Bu njëkk daan nañ ko gis ci mag ñi, waaye léegi mag ñi, léegi amatul mag, amul xale, âge yëpp La ñuy gis nit ñi di am diabète. Te diabète tamit doon na feebar boo xam ne tamit si maladie chronique yi la, mais dafay indi jafe-jafe yu bari. Waaye bu fekkee ni nit ki dafa teel a jóg, teel a ñëw kër docteur ba ñu xool ko, dinañ ko wax fan la war a teg tànkam. Ndax comme na ko Olof Njaay di waxee la, luy raam jëm sa ñag ba, bu fa amee kër du neex a génnee. Tey feebar bu fekkee nit ki deful consultation précoce te mu am feebar bu muy sooxaale te xamu ko, lu mel ni comme diabète, parce que maladie chronique yi bëri na, tension ci la bokk, cardiaque ci la bokk, insuffisance rénale ci la bokk, ak diabète ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp bu fekkee ni teelul ñëw kër docteur, muy sooxaale feebar boobu, mu xaar ba nga xam ne dañ koy indi feebar bi am dayo ci moom, su boobaa day doon loo xam ne dafa chronique ci moom. Ci la ñuy wax maladie chronique, nga xam ne tension ci la bokk, diabète ak yooyu yëpp. Te maladie chronique gënul. Tey boo xoolee tey moo lëmbee askan bi, te faj ko tam dafa seer, te dund tamit ak feebar maladie chronique dafa seer, dafa metti. Ndax tey maladie chronique yooyu yëpp bu ñëwee moom dalay conditionné, maanaam dalay wax fan ngay teg sa tànk, dalay wax ndax ngay dundee. Ci ngay dégg ñu naan diw tere nañ ko xorom, tere nañ ko xetu baax baax yëpp lu mu war a lekk. Fekk feebar bi moo dem ba am dayo ba nga xam ne da koy imposer na ko nii ngay dundee. Bu fekkee ni koo xam ne dafa amee diabète tamit, dañuy taxaw na la lii nga war a lekk, lii nga war a bàyyi. Te su boobaa tamit am na régime diabète pour topp ko, foog nga am yenn kii, foog nga am benn taxawaay, nga am, foog nga am alal. Ba tax na loolu yëpp gënul. Ñun luñ buñ sañoon nit ñi dañuy teel a ñëw, teel a dépister seen kii, moo xam muy mag muy ndaw, nga ñëw boo teelee def dépistage bi ñu xoolee dañu la wax yow kat war ngaa fagaru, waaye sa fagaru yaa ngi ko war a jëmee si nii. Bu fekkee ne am nga wér-gu yaram, ñu ne ah fi nga teg sa tànk noonu la, continuer si loolu. Bu fekkee ne sa yaram am na lu tuuti lu si sooxe, ñu ne la yow kat moytul lii wala jafandul si, boo jafandoo si lii maanaam da nga am wér-gu yaram. Moo tax ñun ñuy sàkku nit ñi ñuy ñëw di def si consultation précoce. Maladie chronique yi nag bëri na, tension ci la bokk, cardiaque ak yeneen ak yeneen. Waaye tey damay comme waxtaan bi ñu war a waxtaan bëri na te gudd na, damay tànn benn feebar rek, mooy jabet. Jabet doon na feebar boo xam ne bu doy doy waar, nga xam ne bu ñëwee tamit bu jàppee nit ki dalay, comme nu mu ko waxee sànq, dalay wax nii ngay dundee, dalay imposer, maanaam dalay forcer te da nga ko def par force. Parce que jabet bu chronique si nit, lu ñuy wax jabet bu décompensé, bu eggee si nit yi di nga gis nit ki dina egg sax balaa moo xeewal day pikiru, te loolu dafa metti. Muy ndékk, muy añ ak reer, balaa moo xewal feebar da koy naan boo pikiruwul, boo xewaloo mun nga am sa jabet, sa suukar mun naa yegg indi ay jafe-jafe. Sa régime tamit da lay wax lii ngay lekk, lii ngay bàyyi. Te mbokk yi loolu yëpp lu si gën a doy waar, jabet dafa doon feebar boo xam ne bu yàggee si yow ba décompensé ba chronique si yow, dafay maanaam lépp luy sa kaaraange yaram, say globule blanc da koy nasaxal. Te bu nasaxalee sa globule blanc yooyu, lépp lu nga xam ne mooy sa kaaraange yaram, sa système immunitaire da koy dem ba da koy wàññi. Te bés bu wàññeekoo, bés bu wàññee système immunitaire boobu, ngir yeneen feebar dugg la day yomb. Maa ngi doon waxtaanal benn nit, mu naan ma, mu posé ma question ne ma: docteur, dégg naa ñu naan jabet du faate, waaye man de loolu daf maa jaaxal. Ma ne ko dëgg-dëgg loolu dëgg gu wër péng la. Xëy na jabet dina sabab luy faat nit ki, waaye jabet ci boppam du faat, waaye complication jabet moom mooy faate. Comme nu mu ko waxee léegi, jabet bu jàppee nit, bu njëkk ci mag ñi lañ ko daan gis, mais léegi da ngay gis jabet yoo xam ne ay xale bu balaa ñoo xewalu dañuy pikiru. Bu demee ba wàññi seen système immunitaire, maanaam seen kaaraange yaram, day ubbil bunt yeneen feebar. Bu ubbilee bunt yeneen feebar, feebar yooyu nag ñooy ñëw indi ay gàllankoor ci wér ci yaramu nit ki, ba maanaam yóbbu ko fu kenn xam, ba maanaam faat ko. Maanaam lu may wax ci misaal, jabet dafa doon comme nu mu koy mën a misaalee, dafa mel ni ab nit rek mu ñëw ci benn dëkk, ñëw ci digg àll rek sanc fa. Bu sanc ci àll bi dara xatalu fa, mu nekk fa am fa jàmm.
Di yaatal dëkkuwaayam, mu dem ba nekk fa dëkk te kenn xatalu ko. Bu yàggee, bu delloo fa mu fekk baax, buy ñëwaat day naan ñu mu fay kii, day àndaat, day indaale ay gan, da leen ne kaa leen ñu dem ngën gi dëkk, ndax foofu boo fa nekkee kenn du la xatal, kenn du la sonal. Léegi ñooñu muy indaale ci sanc boobu mu sancoon ngën gi dëkk, bu ñëwee ku si nekk di nga indi sa jegeñaale, ku nekk dina indi mbokki mbokkam. Bu demee dina dem ba dëkkuwaay bi day yaatu. Waaye ñooñu muy indaale, nit ku yiwee nga si, sàmba booye nga si, sàcca nga si, def ko naka su dul noona nga ci. Ci ngay gis ni yenn dëkk yu mag yi da ngay naan dëkk bi de bañ ko daan sanc de lu baax rek lañ fi xamoon, waaye léegi dëkk bi dafa changé. Ñoo ngi fiy gis agression, ñoo ngi fiy gis yeneen ak yeneen. Mbokk yi, loolu mooy lan? Maanaam jabet bu demee ba chronique si nit ki dafay ubbi ay bunt. Bu ubbee bunt day naan tension kaay. Maanaam ko amee jabet bu yàggee da ngay gis tension ñëw wàll si, bu yàggee cardiaque day ñëw, bu yàggee problème rénal ñëw, nga xam ne nit ki dina dem ba mujj si wàllu dialyse. Léegi ñooñu muy naan kaay leen ngeen ngi dëkk, maanaam day créer benn terrain immunodéprimé, day nasaxal sa yaram. Ñooñu di ñëw nag ay cardiaque, ay tension, ay insuffisance rénale, ñooñu ñooy faat nit ki. Donte jabet moom mooy sabab loolu yëpp, waaye ñooñu muy feebar yooyu muy ubbil bunt ñoom ñooy faat nit ki. Moo tax ñuy naan jabet ci boppam du faate, waaye complication jabet mooy feebar yi wàll si, ñoom ñooy faat nit ki. Te jabet fu mu toll nii lëmb na askan bi, bokk na ci maladie chronique yi, léegi bëri na loolu ci askan bi. Ba tax na loolu yëpp ngir fàggandiku ci lu mel noonu mooy teel a ñëw hôpital. Ngay teel a ñëw ñu xool sa yaram. Nit ki warul toog ba yëg dara ci yaram ba mu jéggi dayo ba nit ñi di ko yennu di ko indi hôpital. Su boobaa nag maanaam day trop tard. Ndax ñun ñi nekk kër docteur, bu ñu sañoon kenn du feebar, parce que hôpital bokkut ak nit koo xam ne da ngay lal sa place nga ne ah tey de yàlla naa bëri client. Ndax santé boo nee yàlla na nit ñi bëri tey rek, yaa ngi yéene nit ñi feebar. Te ku nekk boo ko xoolee sa bopp rek doo yéene kenn feebar. Waaye nag dund ak feebar ñoo ànd, dund ak wér-gu yaram ñoo ànd. Sànq dégg naa fi ñu wax wàllu social, wax fi tamit wàllu développement, mais tey feebar tamit dina yóbbee nit sous développement, maanaam pauvre dina yóbbee nit, dina yóbbee dëkk sous développement, dina yóbbee nit pauvreté. Bu fekkee ni feebar nit ki dafa amee feebar boo xam ne day wàlle, bu lawee di nga gis ñu bëri dina nasaxal ak yooyu. Tey tamit feebar tamit dina appauvrir nit, maanaam dina yóbbu nit ci ndool. Maanaam boo gisee benn nit bu am place di ci yëngu, di ci gis boppam, bu fekkee ni yaramam dafa sutante ba mu jéggi dayo, mu toog ay fan ubbiwul place am, loolu dina am jeexital ci njaboot gi, dina am jeexital tam ci maanaam ci wàllu dundam, te loolu yëpp gënul. Tey boo gisee ci wàllu service ak yooyu yëpp, ku am feebar am na fu muy toll ci yow di nga absenté lu bëri. Bu fekkee ni koo xam ne day jàng tamit, mun nga bu feebar bi jéggee dayoo mun na absenté lu toll ay weer wala ay semaine, te bu ñëwee tam pour mu dabuwaat loolu ay moromam dañ koy raw. Kon santé rek, wér-gu yaram la ñuy ñaan, moom la ñuy sàkku, moom la ñuy ñaanal ñëpp. Di wax ni maa ngi rafetlu bu baax a baax jotaay bi, di wax ni kontaan naa bu baax, ndax boo xoolee fii ñu ci gën a bëri jeunesse la, te man damay sawar di waxtaan ak jeunesse bi, ndax xam naa ni comme ni mu ko waxee sànq, ñoom ay vecteur lañ. Booy wax dara te nga bëgg sa kàddu yegg foofu, boo ko dénkaanee jeunesse, jàppal ni kàddu fu nga bëgg mu yegg dina fa yegg. Te tey jeunesse su tey ñoom ñooy magi ëllëg. Tey tam boo leen waxee tam ñiy jox leen, boo leen sensibiliser tey, ñoom dinañ sensibiliser tey ñeneen ak ëllëg. Kon dinañ sensibiliser ay génération yu bëree bëri, ndax jeunesse mooy source de développement. Di tënk rek di wax vraiment maa ngi kontaan, di nuyu kilifa yëpp yu fi teew, di rafetlu bu baax a baax, di ñaan tamit màggal bi yàlla nañ ko teewee ay at yi bëree bëri ba ku nekk tal ko, ku nekk am wér-gu-yaram, di ñaanal ñëpp ku si nekk am santé ak bien-être, ku nekk am wér-gu-yaram bu sax dàkk, nga xam ne bu déwénee tamit Bu ñëwee fi ñuy nekkaat fi, ñëpp gisewaat si jàmm, ñëpp nekk si wér gu yaram. Loolu laay ñaan. Maa ngi remercier di jërëjëf ñëpp, jaa ngeen jëf.